Bismillahi rahmani rahim, pangatin yo malike. Bismillahi rahmani rahim, pangatin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu leen di nuyu baax baax, ziar leen, màggal leen, jox seen wàccuwaay. Ñu wax ba tey yéen a ànd ak ñun Upright TV, Takkusaanu Lambu. Tey Takkusaanu Lambu den génn seet si ki nga xamante si ni mooy Soxna Khoroja. Ñoo ko gis ne ñoom den taxawal combat bu am solo mu dox si diggante ki nga xamante si ni mooy Robel ak ki nga xamante si ni mooy Big Show. Waa Forobé Finance na ko taxawal, moo tax Upright ak Takkusaanu Lambu génn nar a waxtaan ak moom. Kon tam xam naa dama koy jox kàddu gi rek mu nuyoo, su ko defee ñu dugg si biir programme. Soxna Khoroja, ñu la nuyu baax a baax, jox sa wàcc.
Jërëjëf Ousmane, di la nuyu, di la jaajëfal, di nuyu waa Upright TV ak radio bi yëpp, di leen jaajëfal lu bare bari, mbégte ak kontaante jàkkaarloo yow Ousmane.
Khoroja, am na solo. Tey su mënoon a xam Khoroja, kan mooy Khoroja, lan nga ñuy wax pour gars yi seetaan?
Waaw, Khoroja benn ndaw la buy liggéey si radio station depuis 2008 ba léegi ñu ngi si rajo, mu def 13 at. Ñu ngi woon KWT, ñu jéekoo KWT, ñu dem start li nga xam ne mooy Afri Radio, te foog naa ñëpp a ngi koy déglu, fa lañ nekk di béy suñu waar, waaw.
Am na solo. Khoroja, lan moo ko inspiré ba mu dugg si làmb?
Waaw, sëñ Modou Kara moo daan def programme lamba si radio bi. Time boobu noonu si la ñoom Cheikh DVD promotion ñëwoon doon tega lamba bu rëy Serekunda West. Den bu mu ko tegee, den bés boobu moo nekk suma first time Kara mu invite ma ak ñoom Pape Kanji pour ñu ñëw foofu noonu si lamba ji. Den bu ma demee nag, that was my first time, mu nekk lu ma inspire, lu ma neex. Den afu si la start di dugga di report toppa si gannaaw Kara.
Su mënoon a xam ban at nga dugg si làmb Gambie pour gars yi seetaan, lan lay doon, ban at?
Waaw, at boobu nag soo ko bàyyi xel na nekk 2013, 2014 laal si ñaar ñooñu, waaw. 13, waaw.
Khoroja fa la njëkkee si fans club wala Khoroja dafa njëkkee si fans club?
Musuma liggéey si fans club. Man dama jàng journalism, xam sartay, ñëw dugga si lamba di report. Waaw, musuma nekk si fans, musuma support kenn, waaw.
Waaw, Khoroja, am na solo. Gannaaw loolu gis ne ni ngeen taxaw combat bu am solo, ndax mën naa ne promoteur bëri dañuy njëkkee si li nga xamante ni mooy mbapat yi, ngeen ñëw dal si li nga xamante si ni mooy combat noonu. Loolu lan moo ko waral?
Waaw, loolu sant Yàlla rek, comme ni nga ko waxee, xaalis bu tegu si table bi rek, bala nga koo caaxaanee, foo jaar nga seet lana lan nga see tega ak soo ko tegee combat bi nga see lifin def si daal xaalis. Because mbor, comme ni ma ko waxee, mbor bu nekkaa ngi wax ne dama bëgg a teral suma waajur. Teral sa waajur bi nag, bala nga koy toog nga jox ko li nga xam ne rek dina ko njëriñ ëllëg. Parce que dégg la, mbapat bi tamit sant Yàlla la, waaye tamit da ngaa teg nga 15 mbor war a boore benn dara, kenn rek moo ko ñibbee, ñeneen ñi dañoo luus, waaye doon nga fay la ñu bore combat, def doorante bi te yeneen ñi def ko mbapat, ñu bore si loolu, waaw.
Gis ngeen tamit ngeen taxawal combat bu am solo. First of all, est-ce que taxawal combat boobu yomboon na?
Dëgg la, yomb na yombut, parce que soo ko seetloo manager yëpp suñu ay waay lañ, parce que bu ñu waxtaanee gaay, because soo ko bàyyi xel Assane ak Paate ñoo nekk si wàllum combat bi. Soo bu gaay waxee gaay, then after ñun suñ boppa ñu koolaat promoteur yi nag asta, sorry, manager yi, gaay kontaan si tamit ne suñu ay jigéen lañ, ñu jël ko si rek yombalal ñu ko, ñu tega ko, waaw.
Est-ce que tamit boo leen paree taxawal combat, est-ce que amul ñu lay jéem a koñe? Am na wala am na?
Man nag wax dëgg ne yaa di bu ñu starté di taxawal ba tey, suñ demee ba xam ne promoteur laal na fi sax, duñ fay laal, parce que bëgguñ loo xam ne jotee woon na ak ñun, because soo ko bàyyee xel ñun bëgguñ indi dara luy indi jaxasoo. Tey suñ gisee ne Gumba Gaye laal na fii, duñ fa laal. Suñ gisee ne tey Ali VIP laal na fi, duñ fa laal. Ñun daal luñ bëgg a indi moo nekk ñun ñoo koy defal suñ boppam, mu nekk fresh, ñu start ko, waaw.
Khoroja, am na solo. Jigéen si biir làmb ak lu làmb sowee, yéen loolu lan la ko dundee ak jigéen si biir làmb?
Yomba la rek, parce que ba soo ko bàyyee xel, man si report lamba laa jógee ko, ma jógee ko si report lamba, den si laa ñëw si mbiri VIP setting si. Den bu ma nekkee si mbiri VIP setting si, toppatoo VIP, teral, xam nga, kaf ak ree ak nit ñi, mu nekk loo xam ne neex na. Sometimes nga am lu digal la ne, sometimes nga digal la naxari, waaye dañ ko jëlee fàtte suñ noppa, parce que yow daal da nga jug ne da nga am gëm-gëm gi ne da nga war a liggéey lii, so obviously da nga war a liggéey lii, so gëm-gëm boobu la la Yàlla demee, waaw.
Ba pare tamit la nga wax yéen jigéen, ndax jigéen ñi ba dañ yaakaar ne ku ne si làmb rek baaxoo, la nga wax ñu?
Ah, ñun ñu ngi nii, ñu ngi sëy, te suñu jëkkër yaa ngi ñu bàyyi ñu ngi ñëw si làmba. Te kuréel bu mu amee tricoté yëpp ñu ngi sëy, seen jëkkër yaa ngi leen di bàyyi ñu ñëw si làmba. Te mostly ñu bari si man lañ seetee rôle modèle, te rôle modèle boobu noonu moom la ngay seet ba war a ñëw bàyyi seen jabar yi ñu bokk si man ba man ma leen di indi si làmba.
Am na solo. Event bi lan la si nar a xaar, Soxna Khoroja?
Event bi daal, bés ba incha Allahu rabbi di ngeen si xaar lu baree baree bari, parce que soo ko seetloo ñu ngi ko def Décembre.
Décembre lañ koy, December on the 3rd la jàkkaarloo bi, December 18 la event bi. Yooyu noonu yëpp ñu ngi ko war a def, mu nekk loo xam ne daal lu bare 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 mu ngi si biir, di jaajëfal ñëpp, waaw.
Ñan na jàpp seen mbagg, ndax mën naa ne tëgg làmb yombut? Ñan na nekk seen ginnaaw?
Tëggal làmb yombut, waaye dañ sant Yàlla rek. Gannaaw bu ñu amee Fada Gueye si suñ gannaaw, mu jiital ñu tamit, képp koo xam ne mu si kuréel bi tamit, kooku tamit, ñëpp ñu ngi daan seen doole, kenn bàyyi nekku si yaafus boo xam ne di nga mun a toog ne su ma xëyee suba du ma am lu ma defal suma njaboot o du ma am lu ma defal suma bopp. Ñu ngi si sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Amu leen kenn ku jàpp seen mbagg sax?
Ah, sponsor taxawagut de, sponsor taxawagut de. Su sponsor taxawee rek di nga gis ne Waaw, yaa ko gis de.
Maanaam kon combat yi seen poche génn. Yéen combat tamit moo si toftal gannaaw Big Show ak Robel?
Waaw, am nañ 7-Eleven ak Messi. Tey soo ko bàyyee xel si page bi, dugal nañ ki nga xam ne mooy Pakala bu Serekunda Gom Sa Réew ak ki nga xam ne mooy Sita bu Yundu Mboolo. Waaw, ah, rawans la.
Ndax mën naa ne Pakala dafa dugg foofu noonu daan fa kii nii.
Ok, kon ba tey rek combat yi lañ taxaw, waaye tamit ba tey am na yeneen combat si bi, because 10 combat lañ bugg a taxawal si kàttanu Yàlla, def ko bés boobu noonu si Serekunda West, incha Allah.
Am na solo Khoroja. Mën naa ne ñu xam ne da ngeen taxawal li nga xamante ni mooy combat yi am solo, te mën naa ne ñii suñuy jigéen leen, ndax faaw askan bi jàppale leen, ndax mën naa ne tey promoteur boo tëgg làmb, Khoroja moo lay seere li nga xamante ni mooy VIP bi. Kon li may wax ne si promoteur yi jàpp, ma ne day jàpp si, mbër yi jàpp si. Khoroja, lan ngay wax tamit sa mbokk promoteur yi?
Waaw, di leen ne ñu jën a ubbil bunta bi rek, parce que soo ko bàyyee xel, yàgg nañoo liggéey ñoom, yàgg nañ leen jàppale, yàgg nañoo def lu nekk si ñoom. Soo suñ toogee tamit ba gis ne ñun tam ñu leen daan jàppale ñu ngi ñëwaat, leen ne ba tey rek nañu ubbil bunta bi, jàppale ñu, ñu xam ne seen ay jigéen lañ, seen ay jabar lañ, ñu jën ñoo jàppale si mbir mi daal si kàttanu Yàlla. Loolu dinañu neex torop, waaw.
Am na solo Khoroja, gis neen ne ñaari association promoteur moo fi nekk tey. Suñu mënoon xam yéen boo leen nekk, lan ngay wax?
Non, ñun nekkaguñ si benn, nekkuñ si benn.
Lu tax nekkuloon si benn?
Déedéet, ñun, comme soo ko bàyyee xel ba nga titi ay mbiri xaajaloo yéen, ñun doxuñ si. Wax dëgg ne Yàlla, ñu ñëw, ku bugg a liggéey ñu liggéey, ku ñëw a liggéey ñu liggéey si yow. Understand nga? Ay mbiri xaajaloo kii ni ñun doxuñ si loolu. Ñun daal luy rafetal, taaral làmba, ñun si loolu lañ nekk.
Ñun daal su ma la déggee daal indépendant ngeen daal.
Waaw, indépendant, luy taaral làmba daal, waaw, si loolu lañ nekk. Soo ñëwee pour liggéey, ñu ànd ak yow liggéey, sant Yàlla ba mu bari. Su fekkee ne da nga indi beneen fànn, ñun ñu romb la fa dem doxi si soxla, waaw.
Est-ce que promoteur tamit am na ñu lay ko di la jëm a xel, dana Khoroja defee ko ni wala defee ko ni?
Waaw, promoteur ñu maa ko bu baax a baax a baax a baax a baax, tegal kii, bul dugga fii, defal lii. Ma leen di gërëm di leen sant lu baree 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 bare. Dëgg la, du ñëpp nag, waaye tamit fiw ñu ngi koy def. Wax dëgg neex, kuy wax da ngaa wax sa trial la bàmmeel, parce que du ñëpp ñoo nekk di ma call, parce que tamit nekkul ne ñëpp nga mun a ekka téléphone call. Xëy na am na ñu neex, am na ñoo xam ne neexul leen tamit, waaye tam ñu ngeen ñaan dem jël leen a ubbi suñ bunta leen ne ñu ngi nii rek, waaw.
Tey soo amoon lay wax Opera TV, lan lay doon?
Waaw, ma leen di gërëm di leen sant, parce que lii dafa neex, nga toog rek ñu call la ne la dañ la bugg a interview si event boo xam ne December la ngeen doore ko, parce que bi ngeen déggee grand combat bi, foog naa yow mi sax call nga ma ne ma tëgg ngeen loo xam ne lu rëy la. Ma la ñu ngi si sant Yàlla bu baax a baax, because ñun tam bugg nañoo génne foo xam ne suñ defee first event, Yàlla mayati ñu kàttan, ñu xam ne génne nañ, ñu dem utal ji waa second event rek. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, waaw, ba dem ba tëgg si mbër yu mag yi, waaw.
Am na solo. Mën naa ne gis nañ ne season bi donte tëj na, waaye gis nañ daal combat yaa ngi takkarnaase, ndax gis nañ ne Goumba Gueye taxawal na diggante Yaya Jammeh ak Félix. Lan nga wax si combat boobu noonu?
Waaw, Goumba Gueye moom dañ ko ñaanal jàmm ak tawfeex, borom baax la, kooku xol rek, xolam a set. Wax dëgg neex Yàlla, gannaaw bu mu ko taxawalee, man suma bopp egg naa téléphone call ko, di ko kontaan si loolu, because man liggéey ak Goumba Gueye daf may neex, parce que VIP am soo fàttee bu passé wul nii si Serekunda West, teral nañ ko, mu kontaan, appreciate. Kon nga defal nit event am, mu appreciate si event am bi, loolu rek mbégte ak kontaante la day nekka. Jërëjëf bu baax a baax a baax, waaw.
Gis nañ tamit démb Alé Ndao tamit taxawal na diggante Dënn bu Brikama Mbooloo ak Boy Niang bu Serekunda Mbooloo.
Waaw, Ali tam call naa ko moom tamit. Wax dëgg neex Yàlla de, buñ taxawalee suñ combat ba tey, su laalee feena sax mu lifin, da ngaa dégg mu ne bu leen dem fii ak lii. Mu nekk loo xam ne borom baax la, suma brother la, wax dëgg neex, moom tamit liggéeyal nañ ko si ay event am yoo xam ne duñ si xaar ma Yàlla. Te ba tey tamit Friends Forever ñu ngi liggéey tamit si osha bi, nekku ne dañ tëgga làmb rek bugg a relax, déedéet.
Kon ba léegi Oustaz day continuer.
Dafa continuer, xale yaa ngi seen biir, comme niñ ko waxee, am na xale yu fa nekk ba tey dañ leen di jiite, dañu liggéey liggéey bi, loolu du dara, parce que ñun ak ñoom ba tey rek dafa nekkaat doomi ndey ak doomi nijaay mi, te ñu nekk jëkkër ak jabar nii rek, noonu la nekkee si biir làmba ji, waaw.
Lan ngay ñaax sa mbokk promoteurs yi si xëccoo combat yi, tëgg du daanu, ay kese mbër dafa seer, Loolu tamit la nga wax, la nga ñaax?
Waaw, di leen ne comme ni nga ko waxee, kase dafa seer, dëgg la, làmba ji amul sponsor, dang dee try all level best pour génne sa poos, xam nga, mbër yi di lifin, waaye ñoom tam nañ am understanding rek, wax ne dëgg dëgg ñoom ñoo ñu mun a jàppale, ñoom tam ñu jàppale leen. Comme ni ma la ko waxee, mbër bu nekk tamit bugga ngaa def am kër, moto, xam nga, yóbbu sa yaay Maaka, parce que koo si wax loolu la dee wax. So di leen ñaan rek ñoom itam ñu daal di seetaat beneen side bi, mbër itam ñu gën a déggal seen manager yi, understand nga, xam ne manager lu mu leen wax ba foo nga def wax am promoteur, promoteur bi call manager mu ne la man yëguma woon lii, foog naa nga déggoo moo gën teg yëpp si pen ak paper ngeen mun a understand système bi, waaw.
Khoroja, xam naa ne ñu bàyyi la rek nga tàggatoo.
Waaw, sant ngërëm jox ko askan bi, di leen jaajëfal lu bare bare, mbégte ak kontaante si Upright TV, si li nga xam ne fekk si nañ ma fii nii suma bitigi jëkkër, ma leen di jaajëfal lu bare bare, kontaan si moom, moom mi di ko ñaanal jàmm ak tawféex ak sutura bu bare bare. Ousmane, yow it di la ñaanal jàmm ak xéewal ak sa caméraman bi tam di ko jaajëfal, c'est Adam.
Da nga ñëwaat de, bii laaf mal fi mu commencé.
Waaw, su amul benn problème, si kàttanu Yàlla, foo leen ma oore ma uyu leen. Jërëjëf.
Jaajëf. Kooku mooy promoteur bi Khoroja, dégg nga kàddu mu gaaral. Xam naa nag tamit danaa taraay waxtaan ak jëkkëram, mu changé tamit ay kàddu, su ko defee rek ñu tëj li nga xamante si mooy programme bi. Wax naa ba tey yéen a ànd ak ñu Upright TV. Du loo xam nag bu leen fàttali li nga xamante ni mooy subscribe, di abonné, di share, di partager, mu nekk loo xam ne am solo, di bës li nga xamante ni mooy link bi, su ko defee rek lu ñu dugg rek mu ñëw seen téléphone, mu nekk loo xam daal lu am solo. Doo xam ne continuer di seetaan li nga xamante ni mooy Upright ak Takkusaan. Upright TV, Takkusaanu Lamb, tey dañ génn ñëw seet ki nga xamante si ni mooy waa Forever Friends. Maa ngi fi tey nag, mën na waxtaan ak Ibou Seck. Ibou Seck, ñu leen nuyu bu baax a baax, màgg la, jox sa wàccuwaay.
Waaw, jërëjëf Buga Titi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi laa jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal staff and management bu Upright TV ñëpp ak képp ki nga xam ne yaa ngi liggéey biir Upright TV, di la jaajëfal yow tamit, wax dëgg neex Yàlla, di rafetlu sa liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy def ci am làmb ji, di la jaajëfal bu baax a baax, Buga Titi.
Ibou Seck, am na solo, gis nañ suñuy jabar si làmb, gars yi taxawal neen combat bu am solo diggante Big Show ak Robel. Yow la nga am li nga wax si combat?
Waaw, loolu mu nekk lu am solo because waa Forever Friends dañ nekk jigéen ñi nga xam ne dañ yàgg ci làmba, xam nañ li nga xam ne loolu la làmba soxla, xam nañ li nga xam ne loolu la amateur yi soxla. Te wax dëgg neex Yàlla, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk seen gannaaw tamit xam nañ làmba, xam nañ li nga xam ne loolu la làmba soxla. So moo tax tey waa Forever Friends buñ ñëwee tey isil askanu làmba diggante Big Show ak Robel, waa ahlu làmba yëpp dañ xam ne ñii ñu xam làmba ñoo isi lu mel nii. Kon loolu dina nekk combat bi nga xam ne Buga Titi dina am solo trop, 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 trop si history làmbi Gambia, because ñaari mbër yi nekk nañ mbër yi nga xam ne dañ musa laale laale ba kenn ki am muy Robert am ndam ci kaw Big Show. Ko loolu nag nekkoon na loo xam ne lu yàgg la. So waaye Forever Friends nag buñ ñëwaatee isiwaat combat boobu noonu, nar leen koo jox grand combat, te seen first combat bi nekkutoon grand combat, bii nag grand combat la moo nekk. Kon Buga Titi dina nekk li nga xam ne lu am solo la moo nekk Buga Titi.
Mën naa ne Big Show grand combat da si gan, Robert mën naa ne combat mujj grand combat la mujj bëre.
Waaw, ñoom ñaar yëpp seen combat yi mujj yëpp grand combat lañ mujjee bëre, te ñoom bëre grand combat du gan si ñoom. Ñoom xam nañ grand combat te miin nañ grand combat, xam nañ li nga xam ne loolu la grand combat soxla. Kon lu ñu leen di ñaax rek mooy soo gisee tey Forever Friends jël seen xaalis dugal ko si ñoom, yaakaar a tax. So ñu li ñoo ñaan rek ñoom itamit buñ tas yaakaar yi Forever Friends, because ñii ay ndaw lañ ñi nga xam ne muy ay groupe yi jigéen ñi nga xam ne dañ boole li nga xam ne loolu lañ am pour bugg a tegal làmba. Te wax dëgg neex Yàlla dañ war a génn pour ñëw jàppale leen comme yow ni nga def nii, ànd ak waa Upright TV déplacé ñëw fekk si leen pour jaayal leen seen bés. Loolu nekk na li nga xam ne lu am solo la, Buga Titi.
Waaye Ibou Seck, am na solo. Tey soo mënee ne wax Khoroja mooy kan, lan lay doon, ndax yaay jëkkëram, yaa koy denc, pour gars yi seetaan ñu mën a xam Khoroja, kan mooy Khoroja?
Non, yaa ngi ma bëgg a laaj nag lu yaatoo yaatoo, te loolu su ma si bëggee wax, mun naa wax full programme bi yëpp te du jeex. Xam nga tey soo gisee, xam nga lii ñu bari munuñ ko, bàyyi seen soxna mu nekk ci làmba bi, di doxal làmba, di dem ci làmba, di ñëw. Xam nga loolu ñu bari munuñ ko. Waaye man soo gisee man ma am nangu ko, bàyyi ko mu def loolu, moom moo ma ko won. Moom moo ma ko won because moom xam naa ne am na fula ak fayda. Te jigéen su fula ak fayda manqué ci yow rek, dafa mel ni yow doonatuloo dara. Te man loolu laa gis si moom, moo tax man ma am xolite bi nga xam ne bàyyi ko ci biir làmba muy dem. Te yow xam nga làmba ni mel. Làmba nekk na loo xam ne góor dafa diis si góor te sakatuma laa jigéen. Waaw, waaye daal li ma am pour wax rek mooy nekk na jigéen bi nga xam ne wax dëgg neex Yàlla ku ma déggal la, te nekk na koo xam ne tamit ku mun a uuf njaboot la, te ku xam fi mooy teg tànkam tamit, ku xam liggéeyam tamit, ku mun li mooy def. Kon li may ñaan rek waa askanu làmb yëpp ak ñi nga xam ne tamit ñooy Ñoo lay faral di toppa Upright TV di seen programme bi nii. Nañ ma ko, waaw, nañ ma ko gën a ñaanal rek, Yàlla gën koo may fan bu gudda ak wér gu yaram, te Yàlla gën ñoo boole rek, Yàlla bu benn seytaane dox mun a dox suñ diggante, ba nga xam ne xëy na lim bugga, lim mébét ci xolam si am làmba ji nga xam ne moom la am dégmal, Yàlla sootal lépp, incha Allah.
Ba pare xam nga tamit lu ma neex soxna Khoroja, Khoroja dafa nekk jigéen boo xam ne foo ko séen mën naa ne bëñ ngay njëkk séen, bëggul kenn mer, comme ni Ibou Seck wax na si biir waxam, ndax mën naa ne géewu làmb dafa doy waar, te mën naa ne soxna Khoroja amut ak kenn xaarum Yàlla si làmb ji, ñëpp la yemale, ñëpp la def li nga xamante si nii mu nekk loo xam daal lu am solo. Kon Ibou Seck, xam naa ne dañ lay bàyyi sa kàddu.
Waaw, jërëjëf am Ousmane, ñu ngi laa jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal am staff and management bu Upright TV yëpp, because li ñooy def am ci làmba ji, waa ahlu làmba gis nañ ko te kontaan nañ si waa Upright TV yëpp, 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 yëpp. Li may ñaan rek, képp ki nga xam ne bugga nga li nga xam ne am luy doxal sa business, mbaa luy jaay sa business, mbaa li nga xam ne bugga nga pour nit ñi xam la, ñëwal nga liggéey ak waa Upright TV, because li ñooy def nekk na li nga xam ne lu am solo la, te làmba nekk na jam, nekk na am loo xam ne right now nii ñëpp a koy toppa te ñëpp a koy bàyyi xel. Kon Upright TV daal, képp ku am sa business bugga mu siiw, wala bugga loo xam ne tamit bugga nga pour aduna wërngal képp ñu xamal la ko, ñëwal nga liggéey ak waa Upright TV. Waaye Upright TV daal dañ fi nekkal waa ahlu làmba ñëpp, nekkal fii waa Gambie ñëpp. Kon waa Upright TV daal ci kaw ci kanam, Ousmane Daw.
Dogguma la de, ñun de ŋarale ndax staff bi sax loolu wax, staff bi daal mu ne bëgg na Upright farfarlantoo, lu ñu bëgg daal Upright ŋarale, moo tax daal ñun faaw ñu defee noonu. Mu nekk loo xam ne am solo. Ibou Seck, yaa ngi gis sa bopp.
Waaw, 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 noonu la. Non, non, xam nga Upright TV li ñooy def di dafa am solo, parce que am li ma gis ngeen di liggéeyee dafa nekk am latest model caméra yi nga xam ne yooyu ngeen amee, latest mic yi nga xam ne yooyu ngeen amee, te ni ngeen di liggéeyee tamit dafa set. So lii moo waral nag waa Upright TV, waa ahlu làmba soxla ñi nga xam ne dañ mel ni Upright TV. Kon Upright TV si kaw ci kanam ak waa ahlu làmba yëpp.
Mbokk yi, kooku mooy Ibou Seck, dégg nga kàddu gaara, mu nekk borom baax. Loo wax sama dama ne si yow, ndax mën naa ne tey soo gisee gaaduma coow, ñoom tamit jàpp nañ si. Waaw, mu nekk loo xam daal lu am solo la. Mbokk yi, wax naa ba tey rek yéen ànd ak ñun Upright TV, tey dañ génn nan waxtaan askan bi. Paate, ñu lay nuyu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay fay bëgg di la ziar wér, di nuyu képp kuy seetaan Upright TV, ñu ngi lay bëgg bu baax. Waaw, di nuyu waaxu làmb yëpp, di ziar ñëpp, waaw.
Gis ne suñuy jigéen gars yi taxaw ne ay combat bu am solo, Mali, mu dox si diggante Robel ak ki nga xamante si nii mooy Big So. La nga am na
Waaw, mu nekk combat bu neex la suñuy sista indi, ndax wax dëgg neex Yàlla nekk nañ ñoo xam ne kenn lañ ci ñun. Waaw, nekk suñuy sista, suñuy rak, suñuy mag, suñuy jabar, lépp a ngi ci biir. Waaw, tey bu ñëwee tey jël Khoroja Diop jiital ko, xam nga, dagg lañ sin fas yéene dugg si làmb, dañ ciy kontaan ñun ñi nga xam ne ñoo yor mbëri. Waaw, first of all, te tamit ñoo ci war a jàpp, xam nga. Waaw, moo tax daal ñu ngi leen di welcome bu baax a baax, dinañ wax ne làmb ji, xam nga, làmb ñëpp la. Waaw, na ci ñëpp jàpp rek, ku ci nekk am foo jàpp, xam nga, ñu puus mu dem ci kanam. Waaw, te comme góor ñee ci nekkoon di góorgóorlu muy tëj ci ñoom. Waaw, dinañ am yaakaar comme que jigéen ñi dugg si nañ, dina gën a neex, te fas yéene nañ yéene jàpp leen bu baax a baax a baax, nga xam ne buñ tëggee combat bi dinañ ñëwaat. Waaye nag li ma si jaaxal mooy fi ñu dale moo rëy. Waaw, dañoo ñëw fekk fi combat coow boo xamante ne bi ñaari xale yoo xamante ne bi tey ku ci nekk sa gox daf la yaakaar. Waaw, ku ci nekk booy jóg mbooloo moo jóg topp sa ginnaaw, ñu boole leen ñoom ñaar, xam nga. Mu nekk combat bu promoteur yëpp yàgg a bëgg, ñaata promoteur a ko dox mënta taxaw. Waaw, far Yàlla ñëw yombale leen ko. Kon ñoom bu yeboo nañ am xel bu dal te xam ne, waaw, ni ñu dugg see daal neex na quoi, waaw.
So la ngay wax Upright télé bi?
Waaw, télé bi ci kaw ci kanam rek, comme li ma si waxoon rek, suñu télé la. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla làmb moom ku yokku da ngaa wàññi, te gis nañ ba mu ñëwee ba léegi yéen a ngi yokku. Di la jaajëfalaat, di jaajëfal sa caméraman. Waaw, liggéey bi am na solo daal. Waaw, dina wax ne góorgóorlu leen rek, Yàlla def ba mu nekk ay télé, télé, télé. Waaw, di leen bëggee waat bu baax a baax. Ok, bëgg titi.
Mbokk yi, kooku muy Paate, dégg nga kàddum gaara, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Tey li daal la jële fi nga xamante si nii mooy Forever Fresh, noo taxawal diggante ki nga xamante si nii mooy Robel bu Jaabul Mbool ak ki nga xamante si nii mooy Big Show bu sant ba xam sa cosaan. Forever Fresh noo ko taxawal. VIP Promotion moo taxawal diggante Boña bu Serekunda Mbooloo ak Dënn bu Brikama Mbooloo. Doole Lamb ji Promotion gis ne ne ñoom ñoo taxawal ki nga xamante si nii mooy Gumbal Goox bu Serekunda Mbooloo ak doomu Gambie bu Brikama Mbooloo. Gumba Gueye borom ko sa bopp gis ne ne moo taxawal Yaaya Jammeh bu Gambie Folo Sports ak Flex bu Tallinding Mbooloo. Kon mbokk yi, combat yooyu moo jot taxawagum. Xam naa nag fi la yem yéen di la wax ne bu leen di fàttali li nga xamante si ni mooy subscribe, di bës li nga xamante si ni mooy seen loxo ngeen aimé, di partage bi de mu nekk loo xam ne am solo. Di dem ba Italie di jaajëfal ki nga xamante si ni mooy Grand Tafa, Grand Babacar Seydina Ali, di leen bëgg baax a baax. Di dem ba Sénégal di nuyu ki nga xamante si ni mooy Seydina Ali, Ndeye Fatou Alliance City, bëgg naa baax a baax. El Hadj Kébé, borom kese, borom Kébé, borom Kébé, borom Kébé Kumba Textile, fàttewuma la, yaa ngi si biir ndax kooku sama waay la. Mu nekk loo xam ne daal lu am solo. Kon mbokk yi, jaa ngeen jëf, ba beneen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yo malike.
Bismillahirrahmanirrahim.